Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di nuyu suñuy waajur, waaye itam di nuyu suñu kilifa gu tedd googu noonu, di ko ñaanal Yàlla yokki leeram, taan ci barkeem, di Cheikh Moussa Sy Ñaam borom Daaru, di nuyu suñu sang bopp di Cheikh Dumtine Abouri Diall, di nuyu suñu maam Cheikh Omar Ndiour, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi jàkkaarloo ak ñun.
Di kontaan également ci dalal bi, di nuyu également téléspectateur Ndiamé TV, di nuyu Sénégal, di nuyu bépp taalibe Ndiamé Daaru également. Bon, man tur bi Amadou Bala, maa ngi dëkk fii Nord Foire. Studio bi Bon Yes Music la tudd. Bon, ñu ngi démarré ci groupe de rap, ñu nekk ci, après bon, bàyyi nañu rap, nekk ci leneen, commencé nekk ci activité sociale yi, di liggéey yi, dem ñëw. Mais xam nga looy dund rek day dem ba saa su ne foog mu génn ci yow quoi. Nit moom du fen boppam. Bon, lii daa nekk ci ñun moo ñu indi ba fii nii. Mais en réalité, est-ce que label, mën naa ko wax label? Bon, à cheval quoi, mën nañ ni label, mën nañ ni tamit passion quoi bu nit ki.
Waaw, borom label bi itam maa ngi ko nuyu de passage, mu tudd Amadou, ñu gën a xam ci ngand mi nekk Nord Foire. D'ailleurs sax fa la ñu liggéeyee album Daouda Xiin bi. Donc mooy muy ki nga xamante ni ku baax la, ku jàpp ci liggéey bi la, wax dëgg na Yàlla, taalibe la te Baay Faal la. Donc mooy ngand mi nekk Nord Foire, ñu gën a xam ci Amadou.
Yàlla la, Daaru la, ambassadeur la,
Yàlla la, waaw waaw, borom Daaru la, waaw waaw. Xam nga, il faut ñu comprendre benn affaire tamit quoi. Pour mu neex, 50-50 la. Ki nekk ci post production, c'est-à-dire mooy comme position bi ma nekk, war a mixer ak enregistrement yi, gérer ko, kooku benn partie lay def ci liggéey bi, artiste bi def beneen partie ci liggéey bi. Que mu nekk sikar, mu nekk musique, lu mënti nekk, volet artistique la quoi, parce que création la. D'abord ci yëg lay tàmbalee, ñu créer ko, teg ko ci sonorité ba mën ko enregistrer. Léegi kooku noonu, loolu il faut mu préparer ko, il faut une préparation physique, mentale et spirituelle. Te ñaar ñi ma indil, honnêtement, en toute sincérité, loolu moom gongo quoi, comme ni ñu koy waxee. Déjà li njëkk mooy il faut une discipline. Discipline nekkul bañ a manquer respect nit ki, mais yow li nga war a def, il faut nga def ko, matale ko. Pour man loolu mooy discipline bi njëkk. Te wet googu noonu moom, li may ñaan rek mooy encourager leen ñu gën ko suuxat ci ñoom, mu gën a yaatu, gën a màgg.
Yàlla fekk jàmm, ñu génn ko jour 3 fan weeru koor. Ndax lu tax ñu koy génne jour 3 fan weeru koor, bëri na ay raison. Ndax tey bis boobu doon na bis boo xamante ne maanaam bisu Cheikh Moussa la, te ñun ay taalibe Cheikh Moussa la ñu, te Cheikh Moussa lañ ciy kañ, lañ ciy bàkk, lañ ciy way. Donc moo waral ñu tànn bis boobu noonu, fas yéene ko génne tasaare ci góor Yàlla yi. Jaayuñu ko, leble wuñ ko, mais addiya lañ ko def, addiya Cheikh Moussa. Kon c'est très important ñu mën koy génne ci bis boobu nga xam ne mooy bisu Cheikh Moussa.
Beeg yooyu noonu, jëluma temps bu bëri quoi. Mën naa ni bi ñu paree enregistrement yi, ça m'a pris morceau bu ci nekk, je pense, une heure de temps. Te yéen a ko déggal seen bopp quoi. Cela dit, ñoom ñoo def lépp liggéey bi. Li gën a mag ci liggéey bi, ñoom ñoo ko def, mooy ñi awu. Bon, parce que dañu awu ci yax, xaw ma noonu loolu lañ koy waxee, comme sikar la ñuy wax, ci yax bi la ñu toog. Bon, loolu noonu du soxla sax nga ciy def leneen lu bëri, parce que ñoom def nañ ko ba pare, yow da ngay arranger rek. Xam nga tamit Sénégal, li ko xaw a yàq mooy du dëkk boo xamante ni gars yi duñ dañuy wax dëgg, maanaam il préfère gën a nekk ci góndi bi. Mais tamit booy liggéey nit, bu fekkente ne dafa matale fam, da nga war a taxaw wax ko quoi, te Yàlla rek tax.
Waaw, son bi nag am na ay son yu ci aw, ku ci mel ne soxna Coro, soxna Ngóone, bokk ci ëxlu maam Cheikh Oumar Ndiour dëkk Zac Mbao, ak soxna maam Mariama Fall, bokk ci daay Wolof Njaay. Donc ñoom it maa amoon idée sentir leen ci son bi, ndax son bu ci nekk ak lu mu laaj, ndax tey mënoon naa sentir ñeneen, mais ñoom laa sentir parce que li ma bëgg ñoom ñoo ma ko mën a jox. Moo tax ma contacter leen, ñoom it ñu am disponibilité, oyof ak nangul ma aussi, def déplacement, dérangement, ñëw jàpp ci. Macha Allah, bu ñëwee itam borom studio tamit yëg na ne itam lañ soxla woon ci son bi, ñoom ñoo ñu ko mën a matale. Donc ñu ngi sant baax a baax, muy yaa Ngoone di suñu magum taalibe, yaa Coro moom it di suñu magum taalibe, ak soxna maam Mariama bu
Rek comme nu ma ko waxee Pape Amadou, affaire bi moom du yem fii, comme niñ ko njëkkee woon wax ci albumu Daouda bi. Continuité la, Yàlla na yeneen ak yeneen ak yeneen topp ci.
Waaw, Yàlla def jàmm suñu diggante, musal ñu seytaane, def jàmm également ci yoon wi.
Ak surtout tamit borom label bi nga xamante ne moom la ñu liggéeyee, muy ngann mi, moom mënuñu sant te duñ ko defal mention spéciale, ndax moom daf ñoo bëgg te Yàlla tax. Dem na ba ne ma single yi nii bàyyi fa laaj mooy si dara loo joxe baax na. Kon kooku maanaam borom yéene la. Waaw, kooku borom yéene ma moom mention spéciale la ñu koy defal, di ko ñaan Yàlla mu yàgg lool lool te ànd ak wér. Mooy gannaaw ba ñu santee ñëpp ñi jàkkaarloo ñun, suñu dernier mooy ñun ñëpp waaj single yi nga xamante ni mooy waajal Marius Ndiaye. Amana génn benn, Pama Thiam génn benn. Ci kàttanu Yàlla, rendez-vous ñu leen koy jox jour 3 fan weeru koor, incha Allah du ngeen ko am ci WhatsApp yi.
La ilaha illallah. Waaw waaw. Njambe waajal leen Marius Ndiaye, Njambe Daaru fa wote.